Asalaamaaleykum mbokk yi Touba Mbacké ak li ko wër, ñu ngi fii ci Porokhane ànd ak suñu jëwriñ Serigne Mame Gor Mbaye. Jamono yii nag ñu ngi ci teen bi. Bi ñëwee nag fekk nañ fi rangu gudd ay taalibe moo xam fu ñu mën di bàyyeekoo ci biir réew mi ak ci bitim réew. Dama leen di bàyyi ak Mame Gor Mbaye ndax jëwriñ ji ñu dendal ni bëgg na séq ak alaaji Mame Gor Mbaye waxtaan. Su ko defee sëñ Mame Gor ñu bàyyi la ak jëwriñ rek, xam naa sonn na lool waaye nag mënul ñàkk.
Jërëjëf sëñ Modou Diop Thiat, jërëjëf jëwriñ mi nga xam si moom la ñu jàkkaar lool. Sunu laaj bu njëkk, tur wi ak sant weeg fi ngeen jóge.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Mountakha Gueye, ñu ngi jógee Touba Darou Tanzil, Daara Serigne Mountakha.
Ndax mën nañ xam turu daayira bi?
Daayira bi mi ngi tudd Ahlu Tarbiya wa Tarqib li kulli ma yaxtam bi xidmati Seyxul Xadim. Mooy njaboot goo xam ne mooy dongay daara yi nga xam ne Serigne bi moo leen yoroon ba yeewi leen, ak ñi nga xam ne ñoo fa des moom la leen boole ci kuréel googu. Képp ku aju ci moom rek bokk ci foofa ca liggéey bi Ahlu Tarbiya boobu.
Ñu dikk leen fekk leen ngeen yor wàllu organisation teen bi, ca kenn ku ne xam na ni teen bi dafa bokk ci ponk yi wala boog béréb yi nga xam si moo gën a rëy ci biir Porokhane. Seen organisation bi yomb na dëgg-dëgg.
Waa teen bi dafa bokk ci ponk yi nga xam ne nit ñi ñëpp dañ fi ñëw. Maanaam buñ ko mënee wax dañuy mel ni dañ koy wax ni dafa bokk ci ponk yi Makka yi nga xam ne lu mu xat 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 day mel ni mënee sa fa ñàkk a dem, lu mel ni ay xarafa ak yeneen yi ci tegu ak yeneen yeneen. Waaye kon teen bi day mel ni képp ku ñëw, ndax ña nga bàyyi ci kër ga ña ngi lay xaare ndox muñ barkeeloo moo xam ne moom ngi indi sëriñ ca. Organisation bi nag moom comme ni ngeen ko gisee rek, ndax talaata bi ñu jotee ndigal li ba léegi kenn génnut fii, basa ngi fii ñu toog nii, fi la ñuy añee, fee ñuy ree, fee ñuy fanaan. Te it liggéey bi ñëpp dañuy sobandoo, daanaka amut dañuy wàcc kay yéeg. Kon ñii ñi ngi ci rang gi, ñii ñi ngi ci jukki bi, ñi ngi sol biteel yi, ñii ñi ngi naddanti nit ñi, ndax mag ñi dañuy xaw a jaaxle, duñu xam fu ñuy génnee. Waaye loolu lépp organisation prévoir na ko ba jigéen ñi am nañ seen bunt, góor ñi am nañ seen bunt, te jaxasoo wuñ ci genn fànn. Yaakaar naa boo duggee ci biir kon daal foofu lañ toll ko ci organisation bi.
Bu nu waxee nag Ahlu Tarbiya, kon ñi nga xamante ne jot nañ jaar ci loxoy sëñ bi yàgg na lool ca bari na. Mën nañ xam daayira bi ban at lañ ko sos?